Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Aïssatou Diop Fall génnati nga. Yow nga ne yow bu ñu la posé si lu jëm si Ousmane Sonko, da ngay yàkkamtee tontu, da ngay yàkkamtee tontu. Gis nga ay jabaru Ousmane Sonko, ñaari daam yu sell yooyu, ñaari daalinkoor yooyu, sëy la leen seen jëkkër sant. Ñoom topp ñu trottoir yi wax ba ràpp, wax ba nit ñi jéppi leen. Déedéet, ñii ay sëykat lañu, ñii ay royukaay lañu. Yow buñ la nee nga wax, lan ngay wax? Booy wax guux say lex. Yow man lu ma la bëgg a wax en fait dama koy xeeb en fait. Gros soutien, petit slip. Yow buñ la nee nga wax, lan ngay wax? Yow buñ la nee nga wax, lan ngay wax? Safoo góor, safoo jigéen. Yow yëre olof jàpp la, jiin jàpp la, yow robb jàpp la, ñaaw ba bëgg a dee. Yow buñ la nee nga wax ci ay jéegu Ousmane Sonko, lan ngay wax? Ñii ay jeeg lañu, ay daalinkoor, ñuy dugg ñu ci daraay capar capar ak càmbar càmbar. Yow nag wax nga ba ràpp, wax nga ba kenn xàmmeetu la. Defaraatal sa toogaay moo gën. Avec nous du marché. Li ngay def nii ak ñun patriote du dem. Xam ngeen Ousmane Sonko sax moo ñu ne nañu bàyyi ku wax ñu tontu la. Loolu moo tax temps yi ngeen xaw a am jàmm. Mais bu ngeen réewee ñoo leen gën a réew. Bu ngeen mënee wax ju ñaaw ñoo leen ko dàq. Parce que dañ leen may temps yi, da ngeen leen may ngeen noppalu ko. Moo tax déggu leen benn patriote bu dugg seeni silib. Léegi jéggi ngeen ndey mbili gi su semaine bi yëpp si ñoom aana ngeen nekk. Ñooñu ay jéeg lañu, jéeg yu baax yoo xamante ne seen jëkkër fa mu leen dëj foofu la ñu dëju. Seen jëkkër fa mu leen dëj fa la ñu dëju. Waruñu télé yi, waruñu rajo yi, waruñu fenn nekk di ratatati di wax lu dul dëgg. Yéen nag Yàlla daf leen moo ñaale ak wax lu dul dëgg. Gros soutien, petit slip. Yow buñ la nee nga wax, lan ngay wax? Yow buñ la nee nga wax, lan ngay wax? Booy wax ci Ousmane mel ni vampire yooyu rek. Yéen barki Alxuraanul karim, billaahi Yàlla mi ngi fi. Te liñ leen di wax chaque jour, bàyyi leen ci xel, mooy Ousmane Sonko dina leen jiite. Gëmu leen ko nag ba tey. Yéen gëmu leen ni Ousmane Sonko dina leen jiite, gëmu leen ko. Noppalul nga ut meew zirib ko nga naan moo gën. Sonn nga, sonn nga, fàtte nga aussi. Yow jabar Ousmane Sonko da nga leen a yem fii. Yow est-ce que yow yaa ngi xool sa miroir balaa ngaa génn sa kër? Yow yemoo leen fii. Ñooñu seen jëkkër sëy la leen sant, waruñu micro yi, trottoir yi, wax ba ràpp. Noppalul, noppalul. Yow lu ma la bëgg a wax dama koy xeeb. Gros soutien, petit slip bi nga doon, sa taat yu ndaw. Yow bu ñu la nee nga wax, lan ngay wax? Ñii di nga leen Ousmane Sonko di nga ko yàbbi si nii wala di nga ko yàbbi si nee. Nee naa leen bu fekkente ne ay dëmm ngeen, du ngeen ko lekk. Boobu mooy encore sama dernier kàddu.